Modou, nuyu nañ la.
Maa lay fay, di la ziar.
Modou, ginnaaw bu nga jógee sa journée keroog bi, nan nga ko gisee? Noo gisee làmb ji keroog?
Waaw, lamb ji dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin rek, parce que gis na ne suñu première journée la te defaluñu Yàlla suñu borom lu tax mu fayee ñu lu mel nii. Wax dëgg Yàlla, mbëri jàpp na si ñoom ñëpp. Et puis lamb ji dem na ba dépassé ñun ñu ko tëggoon, parce que yaa amun amu amoon nañ yaakaar ne lamb ji dina fees, mais du mel noonu. Vraiment mbëri yi ñëw nañ, mobilisation bi ñëw na, et puis fans club bi ñëw na, ñëpp ñëw nañ. Lamb ji taaru na, rafet te loolu lañ bëggoon quoi.
Mais Modou Baye Fall fi ne lan lay waajaat pour amateurs yi?
Waaw, maa ngi nii rek, man maa ngi nii toog di xaar rek. Su ma gisee lu nooy te baax rek, incha Allah ñooy ni toog. Ñooy ni toog ak mbër bi doon bëre grand combat bi te daan, te am nañ yaakaar ne incha Allah rabi dinañ ko organiser waat lambam.
Yaa fi mu ne nii mën nañ yaakaar ni Modou Baye Fall mën na tëggaat Caatu Daouda Fall ak keneen mbër, beneen mbër ci saison bi.
Pourquoi pas? Modou Baye Fall dafay nekk pour tëgg làmb te caat yaakaar naa li muy def loolu promoteur bëgg, mobiliser ambiance, neexal làmb, te moo ngi si moom. Kon yaakaar naa bu ndee tëggaat ak lu mu mën di xewle lu nekk, ñun war nañ ko mën a boole si journée yi incha Allah, parce que booy bi yaru la et puis day ambiance, day indi mobilisation, day neexal làmb. Kon kay kooku noonu yaakaar naa duñ mënuñu koo jéggi.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Caat, nuyu na la.
Waaw, maa lay fay bu baax.
Caat, ginnaaw ba nga jógee sa diggante ak Youssou Ndour bu lébu gi keroog fële ca stade Iba Mar Diop, Caat bëri fa bële bu rëy. Caat, lan la ñuy wax lim bëre keroog? Laa bëgg Caat tojal ñu ko. Caat, lim bëre dafa rëy.
Waaw, bëriwuñ dara lu dul topp conseil yi suñu grand yi, suñu lépp, suñu papa yi, suñu lépp, suñu rakk yi, suñu morom yi, lépp lu ñu diggee rek la loolu ñëw appliqué ko. Ak entraînement yu métti yi nga xamante ni teg nañu ko, ñu nangoo ko, ñu nangu ko tegoo, ñëw appliqué ko, Yàlla may ñu ndam. Loolu rek la, du leneen.
Mais Caat, ginnaaw moom jógee ci Youssou Ndour bu lébu gi, Caat fan la jëm?
Waaw, Thiat de mi ngi say entraînement am di xaar avance, parce que su ma sañoon su ma ñibbi dama yóbbaale avance. Waaw, parce que là mooy sama métier quoi.
Instant yor nga avance nii wala?
Non, yoruguma avance nag, maa ngi entraîné di déglu.
Mais ku la ko joxoon tey nga yóbbaale ko?
Ku ma ko jox léegi ma yóbbaale ko.
Mais avance kon?
Ku ma laa ma booleel rek.
Ku la lam boole rek nga jël.
Waaw.
Mais am na ku sa xel ne am na ñoo bëgg a bëreel.
Ñi ngay bëgg bëreel, luñ bëgg bëreel ak yow.
Gaa yaa ngi naan Caatu Daouda Fall ak Caatu Yaraax, ñaari caat yi.
Si ñoom la des.
Ah.
Waaw.
Bu jëlee nga jël.
Pare na.
Jeex na.
Ñoo fa.
Jërëjëf Caat. Alaaji, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, mon frère.
Alaaji, ñu ngi jëm ci bis bu mag war a dox ci diggante Franc ak Sokh. Lamb jooju tey boo ñu ko doon tojal, Alaaji, loo ñuy wax?
Lamb ju rëy, ñaari xale, ñaari yaakaaru lamb, mais foog am ko dem am ko xaar. Ñuy encouragé ñaar ñi ñu def ko ci dal, parce que ñoom ñaar ñëpp ay champion lañu, ay futur lañu. Kii boot Parcelles, kii boot Pikine. Ñuy ñaan dimanche soir que le meilleur gagne. Di féliciter jàmbaar ci seen courage bi ñu am ba jël deux espoirs yu mel noonu def ci seen alal. Liñ ci yaakaar Yàlla leen ko Yàlla defal. Di nuyu aussi suñu frère yi nga xamante ne mooy Mor, di ci jàpp, ñu gis na muy def liggéey bi, ñu rafetlu ko. Yal na ko Yàlla jàmmal. Vraiment dimanche soir di ngeen seetaan fi lamb ju doy waar.
Combat bi ñoom ñaar, kan mooy favori?
Favori néant, ndax da ñaar ñu war a daje ci kaw yoon la war a bëree. Li ma la waxoon sànq rek, perdant amu ci. Ñi war a bëre bu ñu bëree làmb dund, mais ñi war a bëre bu ñu bëreewul làmb dee. Te il faut am ku dem am ku xaar, te ñaar ñëpp làmb soxla na leen, làmb ju neex la.
Xeex bi kan la arrangé ci ñoom ñaar?
Ah.
Xeex bi kan la arrangé ci ñoom ñaar?
Bëgguma def analyse u entraîneur, mais kenn ku ñu am na kenn ki lépp arrangé na ko, waaye am na ci koo xam ni daa war a war pour daan.
Jërëjëf Abdou Lahad.
Merci.